Simila Macky Sall day, waaw, jar naa jàppale de. Tribune yéene kaay ne doomu jàngoro ji day, waaw, ma nga dugal Macky Sall nag ci ay xat-xat laa wax de. Ah waaw, diggante catastrophe sanitaire bi la ak catastrophe alimentaire kay, nit ñi kay jafe-jafe lekk la ñu am laa lay wax ni le, maa la ko wax. Te gis nga mesure bi nga xam ne jël nañ ko ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi la ak Thiès, wane na li mu mën de, wane na li mu mën de, parce que couvre-feu bi taxul benn yoon, waaw, doomu jàngoro ji la daal di kon dellu ginnaaw laa la wax. Waaw, teewul corona gaa ngay yokk laa la wax. Te xoolal ma réew yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ñu jege ni la, ay Côte d'Ivoire, Mali, ñaari Guinée, Cap-Vert, Burkina Faso, ah ñooñee dee amuñu couvre-feu, te doomu jàngoro yi tamit day lawul comme ni muy lawee fii ci Sénégal de, déedéet. Tribune yéene kaay ne xoolal ma couvre-feu bi mi ngi nii day, waaye kaay tey la gën a yokk laa la wax. Ndool gi ci boppam am ci biir réew mi de doy na waar. Te gis nga ndool googee, waaw, fekkoon ne sénégalais am na ca ñoo xam ne kon nañoo xiif ba maara day taali laa la wax. Waaw, te loolee nag mën naa jur musiba mbaa ba kuma boo xam ne day bu doomu jàngoro ji gaawul jógee ci réew mi lé maar day taali. Te bu leen fàtte nag chômage technique bi nga xam ne saay bu ñu xëy muy gën a yokk laa la wax. Thierno Alassane Sall ci tribune yéene kaay, waaw, nee na xanaa xamoon leen ne Sénégal gi lé ci musiba mbaa ba kumba ci wàllum koom-koomam di catastrophe économique, waaw, fa la ñu jëm de, maa la ko wax. Le Soleil yéene kaay ne gis nga Kaolack ak Touba, Njaaréem du Jurbel gële ak Ndar Géej, Saint-Louis du Sénégal, waaw, dama ne kaay yaa ngay yokk laa la wax. Allahu akbar. Critique yéene kaay ne Covid 19 ja day, ah, wàllaate gi lé transmission ba nag ñi nga xam ne ñoom ñoo cay dee, waaw, dama ne la gis nga doomu jàngoro ji mi ngi def loo xam ne musu koo def laa la wax, di battre record. Looloo tax ba campagne bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi cay jublu ngir pikiir doomu aadama yi, ministre koom gi day Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, signé na chèque ba dee ñax. Vox Populi ne dama ne la gis nga bilan mbas mi ci Sénégal gi lé doy na waar, 228 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Diggante 1er janvier ak 31 janvier laa la wax te Yàlla. Te gis nga dee yooyee nga xam ne ñoo dee ci janvier 2021 bi, ah, boo calculé ñi deewagum ñëpp 638 lañu. Xam nga janvier bi lan la ci représenté? Téeméer boo jël 35, 35%. Allahu akbar, la ilaha illallah. Maanaam ñetti ñu deewoogum ca corona gi la, benn bi ci janvier la dee. Libération yi ne kaay ne en tout cas Sénégal day ak ñaareelu vague bi la, waaw, lu tolloo 1032 ci 3 fan ñoo am corona. La ilaha illallah. 651 yëpp xamuñu fuñ ko déggee de, communautaire lañu, waaw, 21 dee nañ, 54 sauvetage cas grave. Boo calculé li dee ci janvier bi yëpp, 218 la laa la wax. Yéene kaa gi ne maître Khassimou Touré day wuyu ji na boromam. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la avocat ba maître Khassimou Touré wuyu ji na boromam ni ki démb laa la wax. Yéene kaay Cheikh Mbacke gise gi ne waa division des investigations criminelles di waa day ab soirée couvre-feu, waaw, la ñu tas ca cité mixta. La ilaha illallah. Jàpp nañ ci 12 doomu aadama. Ramasse nañ fa tamit ab yamba. La ilaha illallah. Évidence yéene kaay ne gis nga comité AVC, accident yi, waaw, nit ñee ngi dee rek, nit ñee ngi dee. Le Quotidien yéene kaay ne violation couvre-feu boobee, waaw, jaxar bi ab agent, usurpation de fonction. Aminata Lo day fanaan na guddeem gu njëkk ca kaso ba. Allahu akbar, la ilaha illallah. Critique yéene kaay ne Aminata Lo Dieng day a càmmiñam, waaw, suba lañ leen di ate ca àllarba ji laa la wax. Vox Populi ne flagrant délit day ci tribunal ba kon lañ leen di ate. Te gis nga ca jamono joojee, waaw, Macky Sall ak waa këram day ña ngay teg ay fiem ngir élection yi. Dëgg la, ubbil Sud Quotidien nañu organisation élection député 2022 ak présidentielle 2024, waaw, nuñ ko boolee couplé ko, waaw, Ababacar Fall Gradé day nee na loolee de buñ ko defee mais mooy yokkaat mandat wu député laa la wax, te loolee illégalité la, ce qui serait illégal laa la wax. Waa Parti démocratique sénégalais day ci Réew mi Quotidien, ah, nee nañ boole élection député ak présidentielle yi d'accord uñ ca tey te d'accord uñ ca ëllëg laa la wax, parce que nag ay sénégalais ci boppam dañoo xeex ba ni saay ngir élection député ak présidentielle yi lée bu ci ne ñu daal di koy organiser, waaye dañ leen daan boole. Loolu sénégalais ñoo ko xeex. Léegi nag bu ñu delluwaatee ginnaaw ni lée, loolu day delloo suñu démocratie bi ginnaaw laa la wax. Cheikh Dieng yemu ca, parce que chargé des élections ca PDS, waaw, la muy sàkku daal mooy le respect du calendrier électoral. Calendrier électoral bi laa ne Macky Sall moomu ko, askan wi ci boppam ñoo ko moom laa la wax. Yéene kaa gi ne alalu Idrissa Seck ji nga xam ne kon nañ ko tasaare ci mbedd mi day violé nañu loi bi de. Lii du yoon de, lii du yoon de. Ah waaw, parce que nag bu ñu sukkandikoo ci ciblé le confidentiel, alalu Idrissa Seck ji daal bañ ko xayma, ah, ay milliards yi milliards la laa la wax. La ilaha illallah. Te alal joojee la ca gën a bëri yëpp diggante Thiès ak Ndakaaru Njaay jël Jóob la ne, waaye violé nañ loi bi, parce que bu ñu sukkandikoo ci loi boobee numéro 2014 17 du 2 avril 2014, waaw, ci déclaration de patrimoine am boobee, demal ca article 9 ba, la moo xam le daal mooy lii mbirum mbóot la, biir néeg la, secret la. Ana kan moo génnee alalu Idrissa Seck ji la ci mbedd mi? Violé na loi bi. Source aane maître Moussa Bocar Thiam day agent judiciaire de l'État nekk ta maire Ourossogui, waaw, Ay adjoint ya nekk ca conseil municipal boobee kalaame nañ ko ak président Macky Sall de ndax conflit d'intérêt. Waaw, imaginez mairie bu Ourossogui googe am jafe-jafe ak nguur gi, kan moo koy àtte? Te moom maître Moussa Bocar Thiam nekk agent judiciaire de l'État. Looloo ma jaaxal. Réew mi quotidien ne coup d'état bi nga xam ne nag moo am ca mairie bu Dalifort bale, Moussa Sy mi nga xam ne tam daa dem ca APR gële. Waaw, Thierno Bocoum day jël na xalimaam, nee na lii lu ñaaw la, la xew ca mairie bu Dalifort. Idrissa Diallo war nañ ko de, ndax damaa xam ne ab personnalité politique rey boppam xeex ak nguur gi lée, askan wa ca boppam ànd ak moom, jàppale ko, fal ko ak écrasante majorité laa la wax ci ay conseil élu. Kilifa googee génn àdduna di Idrissa Diallo, ña nga xam ne maanaam ñoom la doon xeexal mujjee gañe mairie ba. Allahu akbar! Ndax def ay combine politique, jël majorité jox ko ñi nga xam ne dañ leen a daanoon ci élection locale yi laa la wax. Waaw, lii tamit mooy lan? Thierno Bocoum ne demal ca Parcelles Assainies, Moussa Sy ma àndoon ak Abdoulaye Wade, waaw, jàpp nguur gi vili pande leen, topp commune Parcelles Assainies boobee ak ay flyers, ay photo beneen leader bu nekk ca opposition ba, discours bu saf saf ci kaw nguuru Macky Sall gi lée. Moom Moussa Sy moomee moo ëlbati ko waa dem ànd ak ñoom Macky Sall. Thierno Bocoum ne waa lii lan la? Ana wor? Mais nag gis nga yenn politiciens yi ak lu ñu mën a wor, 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 suñu pétrole bi moom duñ nangu mukk ñu wor ñu ci laa la wax, mukk, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.